Lu ñeel mbënd mi ci biir xibaar yi, CICES foofee nag lu war a toll si 245 famille ñu ngi fa, mu war a toll si 1000 bu manqué téeméeru doomu aadama. Askan boobee nag ñu nga bàyyeekoo fu ci mel ne Yëmbal wala sax Ginnaaw Raay, wante tey jii nag seen nekkin foofu bu anto, Fondation Servir le Sénégal moom moo ko waral. Fondation Servir le Sénégal di ab kuréel boo xam ne soxna njiitu réew mi moom moo ko taxawal, moom Marème Faye. Askan ba ñu fekk foofee nag di xamle ne ñoom am nañ mbégte ci conditions yi nga xamante ne moom la ñu nekkee. Adia Talla ak Mardien.
Askan wi loru ci mbënd mi, ñu ci ëpp Yëmbal ak Ginnaaw Raay la ñu bàyyeekoo. Ñenn ñoo ngi ci seeni ñetteelu guddi, ñeneen ñi seeni ñaareelu bés. Bàyyi nañu lépp luy bagage ci biir ndox yi ci kër yooyu ñu jóge, ñu indi leen ci site bi nga xamante ni moo xaw a tane. Ñoom ñëpp ñuy rafetlu condition yu ñu leen di ganale.
Fii moom benn jafe-jafe amuñu ko, benn jafe amuñu ko, ndax fi mu ne ñu ngi ñuy toppatoo añ bi. Bu ñu añee balaa kii jot, reer bi dikk. Xiifuñu, maruñu, ndékki li dara manqué wul. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax.
At Yàllaa ngi nii dëkkuma sama kër. Benn jafe-jafe, ñoo ngi lekk, ñoo ngi naan, ñoo ngi nelaw, yoo sonaluñu. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi ak di sangu ba set.
Fondation Servir le Sénégal mi leen fa indi fas nañu yéene def seen kéemtalaay kàttan ba jàppale leen ci jafe-jafe yi ñu am.
Mbir mi xewee, fondation bi wut ay moyens daal, dem seeti ay nit yu xam ni fekk nañ seen kër yi ndox mi fees na ko ba nekk na ci anam yu xam ne doomu aadama waru fa dëkk. Fondation bi ñëw jël si leen, gaare ay oto jël leen, indi leen fi, héberger leen fi provisoirement, di liggéey nag pour dindi ndox mi ci seen kër yi, delloo seen kër yi ci état bu xam ne nit ñi daañu fa mën a dëkk, ñu delloo ji leen ñu ñibbi.
Naam, xam nañ ni fu nit bëree rek dina bëri jafe-jafe yi ñuy nemmeeku ci wàllu wérgu yaram, tax na ba ñuy jël seeni motukaay yu war.
245 mbaa 246 familles ñoo ngi fi, 245 njaboot mbaa 46. Boo ko xaymaa si par doomu aadama, mu jox la 900 personnes, 900 doomu aadama. Ëpp doole gi nag ay tout tànk lañu, ay xale ak adolescents, plus de 500 enfants et adolescents ñoo fi nekk. Ni ñu leen fi yoree nii, niñ fi nekkee ak ñoom nii la. Indi nañ fi équipe bu xam ne ñooy togg, ñu sampal leen ay waañ fële sa biti. Danañ sóor 250 kilos ceeb pour añ, muy juróomi saako ceeb, ñaari bërigo ak 50. Danañu sóor loolu également ci reer. Danañu jënd ay petits pains, 900 petits pains chaque matin, ak meew ak suukar ak yooyu pour seen ndékki. Ñu sampal leen fi benn poste de santé bu xam ne benn médecin moo ko jiite, am ay infirmier muy liggéey ak ay agent de santé yu xam ni ñooy saytu wér-gu yaram yi ñooy.
Fondation bi ñoo ngi rafetlu solidarité bi sénégalais yi wone jëmale ko ci ñi loru ci mbënd mi.